Ñu dem ci beneen cas, beneen famille la ñuy jëm, muy famille Pape Bouba Diop. Yal na ko Yàlla yërëm, moom mi nga xam ne sagal na réew mi, def na fi lu rëy, moo njëkk a dugal but ci Coupe du monde bi nga xam ne mooy Coupe du monde bu 2002. Sagaloon Sénégal gi yëpp, yuuxuloo na mag, yuuxuloo na ndaw, ñëpp la yuuxuloo woon, macha Allah. Moom Pape Bouba Diop, yal na ko suñu borom seral xolam fa mu ne, ni mu seddalee woon xolu Sénégalais yi. Fi mu toll nii, aw askanam mooy ñi ko jur, dañu nekk ci mer gu méttee métti. Li ko waral mooy Pape Bouba boobu ba léegi bu ñu koy rendre hommage, jabar ji rek la ñuy gis ak doom ji, mais kenn du gis ñu ne kii magam la, kii rakkam la, kii yaayam la, kii papam la. Ñoom nag loolu moo leen metti. Nee nañu soxna Pape Bouba Diop dafa bëgg accaparer Pape Bouba, te ñoom moom xamut ne Pape Bouba Diop xëyul xëy rek wàcc, dafa am fu mu jaar, ci askanam la jaar, askan bi di ko dimbali, di ko toppatoo, di ko kii ba mu agsi fii mu agsi nii tey. Kon su demee ba ñu koy tudde dara mbaa ñu koy delloo njukkal di ko fàttaliku, dañoo waroon jaar ci seen ci famille moom Pape Bouba, di ko woo, di leen nemmeeku. Te dafa mel ni soxna si lañ duut baaraamu ci tuuma, muy soxnaam si moom Pape Bouba. Dafa mel ni faalewul askanu Pape Bouba Diop. Naka ngay jàngatee loolu en tant que jigéen?
Ah, ku ne xam na ni nasaraan si ñoom dañoo am seen biiru bopp.
Ok.
Ndax ñoom lu ñu xam mooy mon mari, mon enfant, mon chien.
Jeex na.
Moo tax takk si lu ñu war a xoolaat la. Xam nga lii li koy fin li koy indi mooy li naan ku wàcc sa ànd, ànd boo yëg fekk fa borom mu toog.
Mbaa mu toj.
Pape Bouba Diop, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom, seral ay yaxam.
Amiin.
Muy ak ñépp, képp koo xamante ne rek xëñ na yaa ngi bàyyi sa giir dem takk nasaraan. Man boog du lu may rafetlu daal. Ndax man loolu dama ko yàgg a wax. Ndax mooy indi lii rek. Tout récemment def nañ ko, def maa ngi ko doon dégg ci mooy jour ban am na jour buñ ne jabaram moo ko ruiné comme nii. Jour xaw ma jour côte ivoirien la xaw ma la ñu wax.
Waa kii la.
Eboué xaw ma genre.
Je crois que Eboué la.
Waaw, Eboué kooku nii la demee rek, nasaraan la sëyal, def bien commun. Kan moom mujj ci alalam da koo tàppaas, xuloog moom. Nangu alalam yëpp ci koo xamante ne international nga woon, doon laal ay millions.
Ndeysaan.
Nekk milliardaire, tey nga dem ba amatoo dara, ba ñuy sëy ay jour ñoo ëlbatiku di la ketal pour dimbali la.
Ndeysaan.
Moo tax lii rek moo koy indi. Man nag rafetlu benn côté nguur gi balaa naa ci benn côté muy lan. Tey jii xëñ na mun nañ ne jabaram la ñuy waxal ak ay doomam, ndax naam ñoo gën a sës ci moom. Parce que ñoom ñoo nekkoon moom ba fa la génnee àdduna. Mais nag war nañ ci gestu ñi nga xamante ne fa la Pape Bouba soqi ko.
Ndeysaan.
Ndax bu du woon ñoom tey jii, mën na am ba Pape Bouba du doon dara ba jabaram jooju ko xam. Kon bu mbir amee, foofu la ñu war a njëkkee. Xool famille am, bu amee lu ñuy joxe ñu njëkkee ko ci famille am, wala bu ñuy woo ñu woo ñoom ñëpp ne lii xëñ na ay doomu Pape Bouba ñoo ko moom. Lii famille Pape Bouba Diop ñoom ñoo ko moom. Pour man loolu moo war a nekk seen doxalin. Mais tamit nañ ci jàngaat bu baax ñi nga xamante ne ñoo fi des te Yàlla mayeegu leen soxna. Lii war nañ ci jàngee bu baax. Nasaraan moom nasaraan la, boppam rek la xam.
Amul coloré.
Amul kóllëre, boppam rek la xam. Da lay leer ni fi mu ne xam nga ne gaw ma ni sax kër ñoom Pape Bouba Diop gi xam na fi Tëngéej. Ñi nga xamante ne nag jotuñoo am soxna, nañ ci jëlee njàngat bu baax ba nga xamante ne bu ñuy jël soxna ñu jël ci li nga xamante ne seen waasoo la. Ndax ku wàcc sa ànd rek, ànd boo yëg fekk fa borom. Nguur gi it nañuy gestu ñi nga xamante ne ñooy famille Pape Bouba Diop. Parce que ci lañ bokk.
C'est important. Jimbori.
C'est très important.
Nooy jàngatee loolu?
Kii xanaa dafa am ay rakk yu lamb. Parce que nee bu kenn takkati tubaab quoi.
Jimbori, yow sonal nga taay fi.
Kii daa am ay rakk yu lamb ba am ay xarit ay xaritam yu lamb quoi.
Yow li may wax sax Li may wax sax yow xam nga ne dëgg la.
Loolu la.
Yow yow taay fin bi mu duggee ci kër gi rek nga ko commencé woon di kii yow.
Kii dafa soob, yaa ngi dégg.
Waaw.
Moo ngi déggee yëpp kaay ma wax la.
Jërëjëf.
Gis nga man xam nga nan laa ko gisee. Famille Pape Bouba Diop aussi am na benn affaire bu grave bu si nekk. Mooy ñoom si seen bopp, xam nga tubaab buy sëy ci avocat lay sëy. Du noonu. Léeg-léeg danaa la compte yi, sa compte ak sama compte dañ koy signer. Léeg-léeg ñu ne la wala sa ñaari compte yépp la ñuy boole.
Bien commun.
Waaw, mais ñoom waroon nañoo fexe xam lan la Pape Bouba Diop signé ba pare balaa wax ji.
Est-ce que xamal na leen ko?
Génn yi quoi, génn yi ñu def nii, sortie yi. Léegi am munoon nañoo xam la avocat bi buñ ko jéemoon wër danañ ko gis. Parce que tubaab lépp lu muy def ci ay kayit la koy def. Léegi bu ñu gisoon ne avocat bi kat, bu ñu xoolee gis ni Pape Bouba Diop kat daa signé compte am ak compte ndaw si, coow li bañ a bëri nag. Yaa ngi dégg, bu ñu gisee ni dafa signé Comptam ak compte ndaw si. Bu ko defee ñu attaqué ndaw si, am na wala amut. Mais ñëw nii di wax waxi kese da koo defarut. Yaa ngi dégg? Su doon man la, compte ba laay fañ signé ca avocat ba laay dem xool dossier bi. Bu ma gisee sama mag wala sama rak dafa signé kii boole compte, ma ni mii xam ni moom moo fa bay boppam. Xanaa loolu nit ku ñuul ak nit ku weex, Aliou, dafa mel ni ñaari dàll càmmooñ yoo boole.
Bokkul quoi.
Munuñu def. Munuñu def. Xoola taa boo takkee tubaab baax na de. Mais saa boo ko takkee sa askan si boppam, soo moytuwul loolu day daa di raaf. Wax dëgg Yàlla. Seen bàjjan du leew. Du ñu seeti seen bàjjan. Du ñu yendu ci. Dooni sama doomu càmmañ yaa ngi nii. Sama doomu càmmañ yaa nga dëkk sàngam rek ngay wax. Wax dëgg Yàlla. Mi ngi nii nag ak léegi la fi jóge. Dàqul.
Moo dàq.
Waxa rek.
Wallaay.
Jabar tubaab noppalewul. Kenn du wax tubaab yépp ñoo bon. Am na tubaab yu baax. Man gisoon naa tubaab boo xam ne Gàmbi daa sëy si foofu ba pare di togg, di def lépp, di boot, nekk fay togg, di def comme lu nit ku ñuul ba pare di wujje teg ci. Mais tubaab ak lu munti doon wax ko ak moom rek. Mais famille Pape Bouba Diop, Pape Bouba Diop lim ñu defal ñun munu fee jóge ba pare ñu toog fi di ko ŋawti ŋawtee. Rafetul, rafetluwuma.
Effectivement.
Mais damaa bëggoon ñoom nguur gi tamit, bu nguur gi sax bu demoon wooyi yaayu Pape Bouba Diop, bu leen it buy teral Pape Bouba Diop boole waale ko ci. Rafet na. Comme li kii wax loolu rafet na. Bañ a bàyyi ndaw si rek mu aati moo affaire yi. Ndaw si boo ko bàyyee xamul buñ bojog buñ boxom. Te fu mu toll nii ci luwaam la nekk, ci logique la nekk. Nañ dem wër avocat ba ba gis ko. Su ma yëree gis ne Buuba daa signé compte ak compte, ma ne la jaaral nii. Ana xaalis bi indi. Mais nii nii naan duñu ci jox ak duñ ci lekk ak duñ ci lii duñ ci laa ba pare, loolu dafa rafetul. Est-ce que xam nga Pape Bouba Diop mu moo njëkk a libéré Sénégal ci loxo France? Xam nga loolu?
Effectivement.
Xoola, signe la, signe la bu Pape Bouba Diop def. Xam nga loolu? Gisoo kii naka iPhone gis nga ko?
Waaw.
Gis nga li ci ginnaaw, lan moo nekk ci ginnaaw?
Pomme bu ñu xàmp.
Pomme bu ñu xàmp.
Waaw.
Mooy ba maam Aadama sax xàmpoon.
Ah.
Moom lañ ci feeñal nii. Pour wan ni la lépp a ngi fi pour mu nax la. Gisoo ñun ñëpp moom lañ yor.
La ilaha.
Est-ce que xam nga lool? Maam Aadama du dafa xàmp. Du xàmpul woon.
Waaw.
Ba mu xàmpee kee xàmpul. Xoola loolu lañ jël tay ko ca gannaaw. Yaa ngi dégg?
Pour nax ñu rek.
Pour nax ñu. Bouba Diop moo ñu njëkk a libéré ci loxo tubaab yi. Loolu signe la buy wane ni Sénégal dafa war a libéré wu. Yaa ngi dégg? Kon mënu fee jóge may avancer si moom lu bëri, mais bu ma sañoon famille bi dañuy dem xool lu mu signé, avocat ba lan la fa signé. Bu fa signé ne dafa bàyyi boppam ak lépp, ah Buuba nag dafa am fu mu agsi su ñun, parce que Buuba nag nekkatul buubam seen famille kese, buubam Sénégal.
Ñoo ko moom de, waaw.
Wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ko moom. Bugguma rafetlu ma ñu koy ŋawti ŋawtee nii. Ñoom nañu waaxu xool avocat ba, buñ gisee lu mu signé, bu ñu ñëwee xam ni Buuba lii la signé, jeex na. Lu te ñu gëm Yàlla ni lu mu leen defalul woon du leen ko defalaat. Wax dëgg Yàlla. Bu dee tubaab bee ma gis nga xam ne nii famille aatim la bokk aatimoo, yaa ngi dégg, na leen leer lu yow aatimoo ko.
Ndax dem na.
En tout cas daal lii war nañ ci jëlee jàngat.
Famille aatim la bàyyi ko.
Leçon la de, leçon la de boo xamante ne nañ ci jëlee jàngat ñi nga xamante ne xëñ na amaguñu ay soxna. Nañ ci jàngee bu baax a baax a baax a baax.
Boo yoree ñu lamb bu fi lambal tubaab yi.
Yaa ngi dégg.
Bu fi lambal tubaab
Parce que tubaab moom li mu xam, sama jëkkër, sama doom, man amul keneen.
Billaahi.
Xoolul yaay, xoolul baay, xoolul keneen.
Jeex na.
Yaa ngi dégg, jeex na. Kii da lay leen levée de corps bi sax ba mu ñëwee, est-ce que jaar na Tëngéej? Gaw ma ne jaar na Tëngéej, aéroport bii la yem ba mu pare jëlaat volam ñibbi.
Jël volam dem yoonam.
Yaa ngi dégg, moo tax lii nii na leçon la boo xamante ne war nañ cee jàng bu baax a baax a baax, muy suñu joueurs yi, muy ku mu mënti doon, yamul kese kese si joueurs yi. Parce que tey jii suñu doomi réew dañoo am complexe tubaab, xaw ma nu kan lañ ko mën a waxee. Bi ta fu muy mujj rek du neex. Ndax tubaab nag nañu waxante dëgg, surtout boo ko fekkee dëkk moo la fa ëpp ay droit foofu nag.
Ah oui.
Moo la fa ëpp ay droit fuuf.
Ah oui, loolu moom Ñoom duñ ci caaxaan.
fuuf fuuf. Kon nañ ci jàngaat bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Wor rek.
Waaw, lii nii moom war nañ ci jàngaat.
Wor. Wor wor bàyyi la ak tubaab.
Ko créé nañ ay
Dañoo dem xeexal leen ba ko xam ni da nga koo xeexal a xeexal ba mu gañe.
Mu ñëw nax la.
Bi mu gañee, xam nga nu mu njëkk a Déedéet, kaay ma wax.
Te ñu ngi ñuy waaj a naxaat de. Xam nga nan la ñuy waaj a naxaatee?
Waaw.
Barki démb boo jaay déggoo leen Macron li mu wax?
Waaw, lu mu wax?
Nee na fépp africain yi nañu pare def comme suñu tirailleurs yi fi jóge woon.
Waaw.
Dem xeexali ji kii.
Duñ ci dugg.
Walla bul àggale loolu, duñ ko def.
Duñ ci dugg.
Duñ ko def.
Loolu la wax de.
Poutine, Poutine.
Duñ ko def.
Waaw, nee na ñiy mesurer 1 mètre 60.
Ay waay, Yàlla baax na ba
Loolu day fo rek, waxu ko de. Loolu foo la rek, foo la xoola Poutine.
Yàlla baax na.
Poutine bi ngay wax noonu.
Poutine kenn du ko laal.
Poutine, ma jàngal la benn jàngat boo xam ne bu ma la ko jàngatee rek da nga koy bëgg. Xoola, est-ce que xam nga affaire borom ñaari tur yi? Biñ ko yóbboo ci réew yépp, réew muñ ko yóbbu da nga kaa imposer nangu ko, du noonu? Moom biñ ko indilee borom ñaari tur yi ne ko nouvel ordre mondial la, dafa waaw, dafa ne leen dëkk baa ngi noonu, dugal leen. Waaye nag képp ku ko nangu ba takkante, boo ma indilul doom ma rey la.
Ñëw.
Kon xam ngeen ni Poutine mi jar naa bëgg waay.
Duudu, joxal ma.
Wax leen rek.
Joxal ma jumboori 5000 waay ci lii mu wax nii.
Wallaahi Xoola, loolu la leen wax yéen. Poutine ñii dañ leen a bëgg a nëbb Poutine. Ba pare kaay ma wax la dara, tubaab yee muy tubaab bi français yi.
Boole naa la.
Nga baal ma, ma wax la dara.
Bismillah.
Est-ce que xam nga caaray yooyu, bàmmeel yooyu ñu def nii, nga defa ne benn bàmmeel la, ay pax la yu ñu jóor nit def nii. Du benn de, dañ koo ñëw def ko nii, fi ñu def nii ne wan ni la benn nit a fa tëdd, jóor lañ fa jóor. Dañoo suñu maam yi dañoo xeex ba pare, bi ñu xeexee ñoom ñu dàq leen, ñu ñëw jëlaat tën yi jox doomi français yi, jàpp pour wane ni ñoom ñoo xeex xeex bi. Foofu mooy première trahir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.